Jaa ngeen jëf ci ànd bi Télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee ci ponk xibaar yi, tey jii la ñuy jokkalante lenge muy Aminata Touré ma fi nekkoon njiitu jëwriñ ak Mohamed Dionne ma ko utu. Dañuy dem ba primature fekki fa Chérif Dia. Chérif, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné, maa ngi lay fay.
Chérif, lan lañ mën a jàpp ci jokkalante lenge boobu?
Waaw, jàppal ni jokkalante lenge boobu sax am na ba noppi, yàggul, xam naa ci ay 10 jàpp 15 minute la amee. Mimi Touré nag mi ngi ñëw daal di sol mbasin bu weex, ñëw daal di dem ci bureau ki nga xamante ni mooy ki nga fa wuutu di Mohamed Dionne. Ñu daal di def li naan poignée de main, nuyante, saafante, daal di weccoo li nga xamante ni moom mooy këyit yi. Wante nag liñ fi nemmeeku daal mooy daanaka gis nañ fi loo xamante ni xëy na ci bu leen waaye premier ministre yi joxantaay lenge la yàgguñ di ko gis, ndax mbooloo mu takku ñoo ñëw ci primature di ay militant ak ay militante Aminata Touré, indi seeni pancarte di ko yuuxu. Mu mel daal mujj gi mbir mi dafa mujj jeexee sax ci li nga xamante ni moom mooy meeting, ndax primature xam nga nekkatul ci neuvième étage, mi ngi fi nga xamante ni moom moo fa la Sénat nekkoon, maanaam fi jàkkaarloo palais de la République. Ñi nga xamante ni ñooy force de l'ordre yi sax amoon nañ jafe-jafe ngir daal di maîtriser li nga xamante ni mooy mbooloo mu takku mi fi ñëwoon. Mimi Touré nag bi mu génnee daal di nay def benn déclaration, taskatu xabaar yi laaj ko ëllëgëm ci wàllu politique, mu daal di rek daal di rafetlu li nga xamante ni moom mooy politique yi Macky Sall amoon ci moom, am yaakaar ni également ci gouvernement bi ko fi wuutu. Bi ñu ko laajee nag lan mooy ëllëgu politique am, moom nee na moom daal ëllëgu politique am mooy xam nga comme fan yi dafa nekkoon ci coono gi, bu noppaloo ba pare daal dina wax luy ëllëgam politique. Ñu ne ko ndax ci biir APR lay doonam déet, moom daal waxu ci lu leer. Mu mel daal li tubaab naan day maintenir le flou ci li nga xamante ni mooy ëllëgam ak waa APR. Waaye Mimi Touré mii ñu gis daal dafa mel ni dafa fas yéene defante ci wàllu politique, ndax am na loo xamante ni seex na ko tax xëy na bu ko yàbbee daañu xam fi mu bëgg a jëm. Wante daal jàppal ni Aminata Touré wax na lu leer na daal moom politique du ko bàyyi tey, du ko bàyyi ëllëg. Tey la engagement am di gën a dëgër, wante nag wóorut ndax ci biir APR la am déet.
Chérif Dia, ñu di ko jaajëfal bu baax. Ni ñu koy waxee kon, Aminata Touré dana àddu ci ëllëgëm ci wàllu politique ci ay bisi lay doon. Wàllu politique, wax nag ci ki nga xamante ni moom la ñu tabb bees mu jiite jëwriñ ni di Mohamed bu woyof la, waaye tamit nit la koo xamante ni dogu na lool ci wàllu politique ak it ci wàllu liggéey. Loolee nag am na ñoo xamante ne ñenn ci waay politique yi ñoom gisee nañ ni rafetlu nañu bu baax a baax li nga xamante ni nii moom mooy dogal bi, waaye ñi si des nag ñoom dañu ne li ci kanam raw li gët, nañ ko bàyyi ba xam fa wànnent di mujjee ki gëtam, ndax liggéeykat la am déet. Maymuna Njaay, Mohamed Dieng.
Ku mën a jëflante, mën a dékku ñépp, nii lañu bari seede premier ministre bu bees bi. Ki koy dëggal di docteur Aliou Sow, mu ne Mohamed Dionne am na palaasam ci nguur gi.
Am na solo toujours ki nga xam ne mooy premier ministre xam kii président lan la bëgg, naka lay doxalee, naka lay liggéeyee ak ban façon lay jëfandikoo ci liñ ko dénk. Te loolu defe naa lépp mu ngi ci moom. Defe naa yàgg nañu ànd ñoom ñaar, fu mos a xew mu yeesal ko kóoluteem, te seen diggante ba tey di kenn mosu ci dégg loo xam ne ni ñaaw na, loo xam ne war na yàq diggante bi. Donc façon boobu war naa mën a mottali président ci liggéeyam.
Bu fekkee ci wàllu koom gi la, ñu ngi koy xaar ci lu bari.
Am na xam-xam ci liñ ko dénk ci wàllu koom-koom, ci wàllu xam-xam yu bees yi nga xam ne mooy doxal àdduna, te aussi am na ubbeekuwaay bu day ni li nga xam ne muy joxante bitim réew, li génn ci kuréel yi nga xam ne ni yooyu façon yooyu la ñuy yëngatu.
Bu fekkee am na ñu bari ñu rafetlu tànneefu premier ministre bi, ñenn ci way politique yi ne teel na, nañu xaar ba gis.
Dañuy xaarandi daal ba gis ki nga xam ne moom la ñu tànn lan la mënee, parce que nag masta yor poste ministériel. Kon dañuy jàpp ne bu fekkee ne tey nommé nañ ko premier ministre, ah, il faut que mu def ay preuves.
Naam, gis-gis yi wute na, wante li feeñ lenn la mooy lii.
Li am solo mooy ki ko tànn ndax xam na fa mu jëm, waaye it ndax ki ko tànn ñi ko wër, rawatina njabootam, ndax dinañ ko bàyyi mu liggéey comme niñ bund xatale woon ñi nga xam ne ñoo fi jógee.
Bu nekkee daal président Macky Sall may na ko doole, déglu ko, bañ a may nopp ñi nga xam ne ñoo bëgg a këppatal pour yàqal ko, am naa ci moom yaakaar.
Maymuna Ndiaye, ku wax ci jëwriñ yi wax tamit ci secrétaire d'État yi ñu tabb, seen lim toll ci juróom. Kenn nag àdduna ci muy Moussa Touré, moom secrétaire d'État la woon ci jamonoy Abdou Diouf diggante 1986 jàpp 1988. Moom nag nee na tabb gi ñu tabb secrétaire d'État yi loolee nekkul njariñ la jëwriñ yi ñu. Moom nag daal nay àddu itam ci ni secrétaire d'État loolu moo.
Nañu jàpp rek ni secrétaire d'État kenn waru koo génne ci gouvernement ni ñu ko waxee woon, ndax dañ ne bokkul ci gouvernement bi, waaye nag luñ ci mën a boole la moom la. Aminata Mbaxe Sow ci leeral.
Sénégal daal di am gouvernement bu bees. Ci biir gouvernement boobu nag ñu nemmeeku lu juróom benn secrétaire d'État. Secrétaire d'État nag di ab poste bu ñu gëj a gis fii ci Sénégal, waaye nguuru Macky Sall daal di koy dundalaat. Moussa Touré di ñu fàttali lan mooy secrétaire d'État.
Délégué ak secrétaire d'État presque benn la, presque benn la. Kii rek moo xaw a raw kii tuuti, waaye ñoom ñëpp ci yoon dañu war a nekk wékku ci benn ministre boo xam ne dafa yore lu rëy.
Bu ñu sukkandikoo ki fi nekkoon des finances, du plan, du commerce ci nguurub Abdou Diouf, li mu gouvernement bi warul woon ñuy nommé ay secrétaire d'État.
Gouvernement wu 40 ministre, réew mi mel ni Sénégal mu dox boole ci loolu lépp mënu la dox. Fekkee ni gouvernement boo xam ni dafa nekk gouvernement wu 15 ministre wala 20 ministre, kooku dina am firnde, ndaxte ministères yi dafay rëy, am fayda, am nekk ci biir lu am fayda. Kooku mun nañu comprendre ñu am ay secrétaire d'État wala ministre délégué ñoo xam ne dañuy jàppale ministre yi.
Moussa Touré yokk ci ne ñii ñuy woowe secrétaire d'État ñoom mën nañu bokk sax ci conseil des ministres.
Secrétaire d'État ak ministre délégué dañu bokk ci gouvernement, c'est des membres du gouvernement. Bokk ci gouvernement bi wuute naag wala bañ see bokk, wuute naag ngay dem conseil des ministres. Conseil des ministres kooku moom tradition française la. Secrétaire d'État bu fekkee ni amul dossier boo xam ni daf la concerné, doo dem ci conseil des ministres. Bu la concerné nga dem.
Moonte ay waxtu rek balaa ñuy xamle juróom benn secrétaire d'État yooyu, ñenn ñu fare ci nguur gi xamle woon nañu ne secrétaire d'État yooyu bokkuñu benn yoon ci gouvernement bi ñu nam ma taxawal.
Am ñu gisee neneen, dem ba sax ne wàllug tabb googe njuumte la, tabb gi ñu tabb secrétaire d'État Babacar Gaye moo ñuy gisee. Moom nag dafa jàpp ne li nga xamante ne def nañ ko wute na ak kàddu yi Macky Sall yëkkati woon ci wàllu yorin. Ñu déglu Babacar Gaye ci micro Maimouna Ndiaye.
Mbetteel trop ci président Macky Sall bi nga xam ne dafa waxoon une gestion vertueuse, maanaam di gérer ci nu mu gën a oyofee alalu réew mi, ñu sàmm ko. Waaye daf noonu day jël 25 ministre, waaye tey boo ko seetee fal na 30 ministre yoo xam ne ñu ngi ci gouvernement, fal ñetti ministre yoo xam ne dañuy siéger conseil des ministres, ñu ngi toog ci wetam, fal ñetti ministre délégué yoo xam ne dañuy conseil ministre. Donc dafa mel ni conseil des ministres tey dina am 36 ministre yoo xam ne ñoo fay siéger. Mu des nag ministre d'État yi nga xam ne kenn tuddagu leen, ñoom ñu mel ni ay Dansokho, ku mel ni ay madame Sarr, ñu nemee noonu ak ñoom Mbaye Ndiaye, kenn tuddagu leen. Kon dafa mel ni 40 ngi tey conseil des ministres, mu des nag secrétaire d'État yi. Ñooñu tey boo ko seetee dëgg-dëgg dafa mel ni président daf leen bëggoon fal ministre waaye ñemewul. Lan moo waroon tere mu bàyyi ay direction comme direction du Sénégal l'extérieur, mu jël ay direction yu am solo, confier leen responsabilité yi ci biir ministère yooyu ñu liggéey.
Nguur gi ñu yeesalaat, wax ji nag fu ne lay jibe, day kam commentaire yu bàyyeekoo fu ne. ONG Lex Africa moom it dafa daal di gis ni daal njuumte am na ci doxalinu Macky Sall, ndax bu fekkente ne dafa daal di sanctionné ñenn ñi, am na ci tamit ñoo xamante ne daal waruñu kan moom àdduna ci lu ni mel. Jàngat na nag gouvernement bu bees bi nga xamante ni Mohamed Dione moo ko jiite. Salimata Aw Seck, Mohamed Dieng.
Diggée na ko, def na ko. Njiitu réew mi Macky Sall daal de nay rëq xamante ni ñoom ñoo ñàkk ci élection locale yi. Loolee mi ngi ko def gannaaw ba mu tabbee gouvernement bu yees. Bu ñu sukkandikoo ci spécialiste bi, nee na erreur bu mag a mag la def.
Dafa am confusion bu mag bu am foofu ci wàllu parti bi ak ñi nga xam ne yoree nguur gi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoo ko bokk, te ñu laaj ci efficacité. Te efficacité nag ay changement gouvernement yu bare bare mënu koo andi.
Mu am ay lëndëm lëndëm yoo xamante ni nekk na ci gouvernement bu bees bi.
Président de la République moom mën na sanctionner peut-être ñi nekk ci parti am, mais ñi nekk ci parti ñeneen ñi, yaakaar naa ni pour mu reconduire leen ci gouvernement bi dafay laaj maanaam seen chef de parti ku mel ni Tanor Dieng wax ko diw ak diw nga fay teg. Te bu fekkee parti socialiste moom jëlul même logique que moom, maanaam sanctionner ay éléments yoo xam ne ni seen résultat baaxul ci local yi, kon moom dafay obligé di maintenir, reconduire les mêmes éléments. Mansour Faye moom li gënoon yaakaar naa mooy mu bañ ko dugal ci gouvernement, parce que ndax li mu ko jegeeñ.
Rupture bi nga xamante ni ba mu fi yegsee Sénégal loolee la xamle woon gouvernement Macky bi Feeñalu ko benn yoon, spécialiste bi di ko xamle.
Benn nit rek warul du mën a jël ci moom position yu bare bari, parce que nekk maire ba pare bëgg a nekk aussi gouvernement boo xam ne chaque jour li nga yor doy na waar, loolu yaakaar naa ni bokkul ci efficacité bi nga xam ne moom la ñu giseet.
Gouvernement bi nag am na lu ëpp 30 ministre, ci bopp ba Mohamed Dionne jiite leen. Fi mu toll nii nag Sénégal, muy analyste di citoyen bi, wante itam askanu Sénégal yépp a taxaw yaakaar ak gouvernement bu yees bi mën na soppi dundinu Sénégal.
Salimata Aw Seck, askanu Sénégal it xamuñu fan la ñuy teg tànk ak gouvernement yi nga xamante ni duñu jug ci di ko changé. Ñoom nag li leen yitteel daal moo ñu taxaw ci seeni jafe-jafe, waaye bañ a sukkandiku ci waxi politicien kese. Ñoom Sénégalais yi nag ñoom jàpp nañ ni liggéey kese moom moo mën a jëmale am réew kanam. Ñu daal di teewlu seeni kàddu ci micro Jeew Jaw.
Changement de ministre yi baax na, baaxul, parce que Macky Sall dafa war a bàyyi ministre yi liggéey aussi, parce que changement bu muy changé duñu mën a xam kan mooy liggéey. Dafa war a am temps boo xamante ne da koy may ministre yi ñu liggéey.
Changement kay, changer pour changer rek kay. Élection locale yi ak gouvernement, moi je crois y a une différence quoi. Ah, ñi nga xam ne ils sont dans le gouvernement di liggéey kay, doo leen changer parce que perte nañu ci kii. Te moi je me rends compte que ba Aminata Mbengue Ndiaye, elle a perdu dans son fief, mais on l'a pas changé. Continuité la rek, boog Ablaye Wade, c'est la même chose rek, gisuñu si benn changement. Li ma waxoon si ministre, dafa ne woon dafay def gouvernement restreint. Ah, léegi il nous amène 33, 38 ministres, 30 ministres ak 8 ministres d'État yu kenn xamul. Alors finalement on se retrouve même plus quoi.
Ñun soxlawuñu ay politiciens, liggéeykat la ñu soxla. Nañu dimbali ngir Yàlla, liggéeyal ñu, bàyyi ñu affaire politique yi ñuy defal, parce que dëkk bi léegi lépp dañ ko politiser, te loolu baaxul si dëkk. Dëkk boo si nekkee da nga war a xool li koy avancer chaque jour nga koy def, mais pas di ko politiser, ku nekk di xool sa intérêt personnel, parce que moo fi bari léegi.
Gouvernement bi, ah, ñu bañ a waxeet rek, ñu def lu ñu wax rek, ñu wax ñu def lu ñu wax.
Lu bëri la ñuy xaar Macky def changement bu bëri. Lii dalagul suñu xel, mais dañ leen di bàyyi ñu liggéey daal, ñu essayer ñu xool. Sénégal métti na, ku ko waxul mooy loolu. Amuñu liggéey, gis nañu nii fu ñu taxaw amuñu liggéey, dañuy def tout pour dimbale suñu parents yi. Dëkk bi métti na trop trop.
Franchement man xaw ma leen, mënuma leen juger pour l'instant, mënuma leen juger, mais lépp en tout cas kuñ fi mënta fal, man je préfère liggéey daal la ñu wax. Nañu bàyyi li ñuy politiser te liggéeyal ñu dëkk bi, ñun loolu la ñu soxla.
Dañu war a xool li nga xam ne population moom lañ bëgg, ñu jéem ko rassembler, jéem a def loo xamante ne en sorte luy avancer loo réew mi. Bu ñu bëggee ku ci nekk toog sa place daal di naan Mimi Touré lii, Mimi Touré la lee, kii lii, kii la lee, xam nga du ñu dem. Ñun daal dañ bëgg a avancer, bëgg ñu reculer gannaaw. Ku ci mën a toog mu dem rek, ñun ñu ngi ci sa gannaaw.
Bu ñii di joxe seen xalaat ci gouvernement bu bees bi, am na ñoo xamante ne mer ba futtu la ñu def ca diwaanu Ziguinchor la militant yu APR jege lool Benoît Sambou ma ñu dénkoon lépp lu jëm ci wàllu ndaw ñi. Ñoom nag dañoo mer génne Benoît Sambou ci gouvernement bu bees bi. Ñoom nag la ñu gisoon ni moom mooy yoon mooy dañ ko waroon defal ci ndax li mu ñàkk goxam, waaye waruñu ko woon génne ci nguur ga. Boubacar Diassi ci leeral.
Bi ñu xamlee liste gouvernement bu bees bi, responsable APR yu jege Benoît Sambou daanaka dañu xaar lu yàgg laata ñoo nangoo wax.
Di ñaawlu li nga xamante ne loolu mooy ndogal président de la République, parce que dañu yaakaar ne nit bu ñàkkee ci goxam dañ ko war a dooleel, parce que politique lañ nekk. Dàq nit du loolu moo koy indi ay nit, parce que dañu war a xam ni ñu nekk ci ginnaawam tamit ay militants lañ, te bu ñuy ut ay militants doo dàq ki nga xamante ne ginnaawam am na ay nit.
Responsable APR yu sës ci Benoît Sambou di ñaan Macky Sall mu tànn mel ni doomu Ziguinchor ngir tabb ko ministre.
Représentant, man bëgg naa ma laaj Macky qu'est-ce qu'il veut en fait, en quelque sorte. Nit booy dajale ay nit da ngay prôner pour le plus, au moins boo génnee doo teg ndaal te teguloo fa beneen ndaal. Loolu c'est très important dans la vie politique. Donc qu'il soit, on est en politique, booy nekkee ci dëkk boo xam ne amuloo fa benn représentant, da ngay fexe tout le temps ak ñoo xam ne ñoo la fay toogal, nekkal la fa. Te loolu ministre dafa doon lu am solo ci vie politique Sénégal.
Militant APR yuy wuyoo Benoît Sambou dañu jàppoon ni dinañ dox ñaxtu ngir laaj place seen njiit ci gouvernement bu bees bi laata ñu koy fomm ci ndigal Benoît Sambou ci boppam.
Gannaaw Matam, Abdoul Kane moom mooy jëwriñ ji dénk wàllu poste ak télécommunication. Moom nag mi ngi am 35 fële ca Kobilo ca Boseya bu Matam. Gannaaw ba ñu ko tabbee nag, apériste nekk foofee demoon nañu ca këram fa di ko delloo njukkal, waaye tamit gën a xamleek moom.
Ministre bi ñuy dénk wàllu poste ak télécommunication ab ndaw la bu cosaanoo ci Bosoya ci dëkkub Kobilo. Atub 1976 la ganee àdduna. Yaya Abdoul Kane boobu ba léegi agent de développement la, gannaaw bi mu jàngale ba muy spécialisé wu ci wàllu sociologie. Mili bokk na ci militant yu njëkk ca APR, di parti bi nga xamante ni bokkoon na ci Farba Ngom jiite woon ngir lawal banxaasu parti Macky Sall bi.
Sama njàng mu ngi dem ci wàllu sociologie, donc je suis docteur en sociologie, je suis spécialisé en sociologie. Liggéey ci ak ONG yu bëri, loolu fàtte woon naa ko wax français. Nekk naa aussi ministère de la décentralisation et de la coopération décentralisée à l'époque, direction de la coopération. Nekkoon naa aussi un peu ministère de la microfinance ak plan. Ma jógewaat foofu ñëw fii ci Matam, yore commune de Amadou Hounaré en tant que secrétaire municipal, mais aussi yore programme mouvement citoyen ci convention bu ñu amoon avec Lux Développement. Ñu bëri fii ci région bi, Matam, Saint-Louis ak Louga, ci loolu lan ma xamee. Depuis mois d'août dernier nag, son excellence monsieur le président de la république daf maa nommé woon conseiller spécial.
Gannaaw bi ñu ko tabbee ci biir gouvernement bu bees bile, ay kilifay parti APR joxante nañu daje ca këram ga ca Kobilo.
Te wane nañ ko élection yi passé, ndaxte département de Matam moo gën 45 département Sénégal yëpp résultat pour président de la République. Ñu ngi koy xamal ne tamit 2017 premier tour balaa midi président de la République ñu réélire ko.
Département bu Matam kon jot na wàllam ci gouvernement bu bees bile ak nomination Yaya Abdoul Kane. Waaye rek nag Bosoya bile yoon moo di yëpp diwaan bi nga xamante ni ñàkk nañu togg ci gouvernement bi gannaaw ba fa Aboulo bàyyeekoo.
Gannaaw xibaaru politique yi, ñu wax ci leneen muy IPRES ak matuwaay yi nga xamante ni jël na ko ci ila traité yi ci seen wàllu pension la ñuy fay ku téeméer boo jël, fas yéene nañu ko yokk ba ci juróom, waaye tamit gën a yaatal seenub liggéey bokk na ci mbëbët bu ñu taxawee. Kër gi nag di sàkku ci nguurug Sénégal mu daal di nag teggi lempo yi nga xamante ne ni tege na ko ci kaw pension ila traité yi. Yooyu yëpp nag ñi ngi ko xamle ci ab ndaje bu IPRES doon janoog taskatu xibaar yi di Saprera Yunus Diatta.
Du yàgg dara IPRES dina yokk pension yi, teg ci gën a yombal retraité yi bërëb yi ñuy fayeekoo ci yenn région yi, lépp ngir yokk seen mën-mën teg ci gën leen jege.
Pour maanaam yokk pension yi, retraite yi Sénégal, ñu jël benn mesure bi nga xam ne nee nañu que daañu yokk pension yi fi mu nekk à hauteur de 5 %, effet rétroactif au 1er janvier 2014.
IPRES yokk si ne dina fexe ba pension yi ñu fayeeku ko weer wu nekk, teg ci mu gën a doon.
Fi léegi itam benn weer nañu jox kayit yi nga xam ne ci la ñu mën a sukkandiku pour mën a au moins def lu ñuy wooyee pension minimale. Moo di nit sa pension lu mu tuuti tuuti tuuti, dégg ma, dina am benn montant bi nga xam ne dañ koy fixé. Ñu ngi ñaan Yàlla nag montant boobu nekk li nga xam ni wax dëgg Yàlla lu duun lay doon.
IPRES di wéy di laaj ñu yokk atum retraite yi ba 60 at, te nguur gi teggi taxe yi muy teg ci pension retraite yi.
Niñ ko waxee woon ci ponk xibaar yi, boutique de droit yi ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe. Boutique yooyu nag dañu leen teg ngir ñuy déglu askan wi ci seen jafe-jafe, waaye tamit ngir xamal leen, gën leen a xamal leen seen àq ak seen yelleef, rawatina ak ñi seen loxo jotul seen gannaaw. Boutique yooyu nag am na bu nekk ca Médina ak fële ca Pikine, kon ñaar lañu ci Ndakaaru. Waaye nag am na ay jafe-jafe yoo xamante ni waaye conseil technique ya fa nekk moom yëkkati nañ ko jëm nag ci wàllu politique ba Maymuna Njaay Jafara ba.
Mettital ci biir néegu sëy, ñàkk a toppatoo, viol bokk diis ñi nga xam ne ñooy boutique de droit si nag soxna yi ñoo ci ëpp.
Dañu ko taxawal pour taxawu population bi lépp lu jëm ci wàllu yoon nga xamante ne soxla nañu dem ci justice mais amuñu moyen wala xamuñu fan la ñuy jaar pour dem ci wàllu yoon. Loolu ñu ngi ñëw, jigéen ñi ñi ngi ñëw parce que xam nañ boutique bi, xam nañ njëriñ bi boutique bi am. Ñi ngi ñëw ci bépp soxla bu ñu am, wàllu sëy, wàllu kër, wàllu njaboot, bépp soxla boo xam ne daal am nañ ko mu jëm ci wàllu yoon, xam nañ boutique bi dañ fiy ñëw.
Fii ci Ndakaaru ñaari boutique képp ñoo fi amagum. Ñaari boutique yooyu ñu bari di fa wutali si di diis seeni soxla.
Parce que daanaka ñun am nañ benn fonds boo xam ne pour dimbali askan bi la, boo xam ne fonds boobu daf ñuy permettre nit bu fi ñëwee seet si ñu mu am problème, dañ ko mën a jox avocat, fay avocat bi te moom du fay dara. Waaye fonds yooyu noonu barewul te problème yi dafa bare Sénégal. Mais fonds yooyu, le plus clair du temps, ay abus sexuels lay couvrir, ay viol lay couvrir ak ay mbiru xale lay couvrir.
Lii tax na ba liggéeykat yi di sàkku ñu Maanaam ñu jàppale leen bu baax ci liggéey bi ñuy def.
Nguur bi mën nañu jàppale par exemple di ñu jox ay subventions, parce que ñun lu ñuy def service public la en réalité, parce que ñun dañuy dimbali Sénégalais bi te Sénégalais bi du fay dara. Sénégalais bu droit, non seulement dinañ ko wax yoon lu mu wax ak lu mu waxul, dinañ ko wax yoon lu mu may ak lu mu mayewul, waaye dinañ ko jox avocat te du fay dara. Ce qui fait que ñun lu ñuy def, boo ko xoolee bu baax, service public la te dafa mel ni dañuy jàppale gouvernement bu Sénégal.
Ngir gën a jàppale askan wi, rawatina ñi nga xam ni seen loxo jotul seen gannaaw, Association des juristes du Sénégal bi nga xam ni mooy gunge boutique yooyu nee na mbébétam mooy yokk boutique yooyu ba nga xam ni askan wi ku ci ne dinga ci gis sa bopp.
Maimouna Ndiaye, 8 million ci suñuy koppar moom la ambassade des Pays-Bas teg nag ngir gunge boutique de droit yooyu. Projet de loi bi tey jii la ñu ko fésal. Ñu daal di teewlu Fatou Kiné Camara di njiital mbootaay nga xamante ne moom moo ëmb soxna yëngu ci wàllu yoon fii ci Sénégal ak jëwriñ ci jëflante ak biti réew bu Pays-Bas ci micro Maimouna Ndiaye.
Des fois, je suis surpris que les hommes oublient que
Yenn saa yi daf may jaaxal su ma déggee góor ñi di wax mu mel ni dañuy fàtte ni que seeni yaay ay jigéen lañu, seeni doom tamit ay jigéen lañu.
les enfants sont des femmes, et je crois qu'il faut garantir l'accès à la justice.
Yaakaar naa ni war nañ yombal jigéen ñi pour ñu am accès ci justice bi, te lu mel ni nag boutique de droit lu baax la pour dëgëral taxawaayu jigéen.
La boutique est un exemple primordial pour la lutte pour le renforcement, est un exemple pour non seulement le Sénégal, mais pour l'Afrique entière.
Looloo tax Pays-Bas jàppale Sénégal, ndax Sénégal nag référence la ci wàllu droit.
Ñu ñëw jàppale ñu ci jàppale bu takku, ndax ci ñuy jox lu mat 8 millions ngir jàppale ñu ci liggéey bi ñu def. Ci lan mooy bibliothèque, mooy nga xam ne téere yi nga xam ne ci li ñuy def li wàllu yoon ñu am ci lu am solo, suñu ñu nekk fii ci bitig bi mën ci gën a yokk seen xam-xam.
Ñu daal di wax nag ci reportage bi nga xamante ni moom la ñu leen jagleel ci jamonoy koor gi. Ñu ngi daal di intéressé wu nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy animateur di yëngu ci wàllug diine ci jamonoy koor. Jëm na ci Pape Hann ak Iran Ndaw. Ñooñu nag ràññee nañu leen bu baax a baax te askan wi itam daañu leen yittewoo lu bare bare ci ay wàllu conférence. Ku ci mel ni Iran Ndaw rek nee na lu gàtt gàtt ñetti conférence jàpp juróomi conférence kon dana ko animé ci bis bi. Pape Hann moom it émission bi nga xamante ni mi ngi koy amal ci Télévision Futurs Médias dina yee askan wi bu baax a baax ci suba si. Ñu daal ci ànd ak Faty Dieng.
Pape Hann mi ngi waajal ngir dem ab conférence boo xam ne moom sax moo ko war a animé. Moo ne day oustaz comme niñ koy faral di woowee mi ngi door a ñibbi si këram. Bu weeru koor gi dooree ba léegi nag xar kanamam téléspectateurs yi tàmm nañu di ko gis.
7 heures ba 9 heures jël émission boobu di siira waxtaane Seydina Muhammad, jël benn saar ci alquran tafsir ko, waaye da ngay yëg audience bi nga xam ne émission bi am na ko. Du ñu noppalu ci weeru koor yi, samedi ak dimanche yi ba ci aljuma yi sax ak yenn ci àllarba yi, maanaam mën nga ni weer wépp bu ñu nekkul télévision bi ca ngoon nga am na feneen foo xam ni fa la ñuy dem ci waxtaan ba.
Benn askan wi taamu lool jamono yi Iran Ndao lay wuyoo, moom it bu nekkee ci conférence la muy wax ñu koy bàyyi xel bu baax.
Bu dee weeru koor ci la ñu ëpp jot. Ci gannaaw dañ ne def ci lu baax yemul ak beneen weer, moo tax ñu bëri di ci def seen conférence. Aussi am na ci itam loo xam ne da ngay gën a sakkanal, parce que bu dee weeru koor doo togg añ, dama ne nga imposé woo nii jëlee ma sama conférence di wax loo ma par force, noonu la oustaz war a imposé wu.
Ci weeru koor li ñuy faral di gis mooy ñi yëngu ci wàllu diine seenub liggéey day dox. Liggéey boobee dox na naam, waaye ndax koppar yi mu war a indi mi ngi koy indi, loolee di laaj bi nu samp.
Man bu may départ lenn rek laa lay demander, mooy fexeel sa rajo baax, parce que wax dafa métti, rajo yi ngay takk na baax. Jeex na, du ma ne la essence, du ma ne la oto, du ma ne la fay ma, du ma ne la dara.
Ñu baax ñoo xam ne ay soppe Seydina Muhammad lañu, ñoo yëkkati yére sax jox la ne la sol ko di ci waxtaanee rasulullah yi. Waaye nee nañ ustaas yi at mi weer wi mooy seen traite.
Ci mën nañoo wax ni bési Pape Hann ak Iran Ndao dañuy nuroo ay bés la yuy gudd lool ndax liggéey bu bari bu ñuy def.
Man dinaa def ay 70 conférences par mois. Waaw, weer bu jot dinaa def lu ëpp lool, parce que bis bu ne bu dul samedi du dimanche dinaa def 3, bu dee samedi ak dimanche 4, 5.
Faty Dieng di ko jaajëfal bu baax. Xibaaru biti réew yi, njiitu réewum Palestine ci communauté internationale mu wàllu dëkk bande Gaza, ndax foofee kat Israël ma nga fay amal ay congu kaw, te loolee nag bu yàggee nag dina indi ab jaaxle ci askan wa, te itam du ñàkk ña ca ñàkk seen bakkan. Loolee nag ñi ngi ko nemmiku sax ni ki démb, ndax Israël mi ngi fa doon amal ay congu kaw foofee ca bande Gaza. Mahmoud Abbas di sàkku itam ci Israël moom it na dakkal congu yu ni mel. Xibaaru biti réew yi ba tey dañu daal di dem ba France 1914 jàpp 2014, 100 at ci ren ji réew France nag di fàttaliku.
100 at yoo xamante ni jëm na ci course welo boobee ñu duppee Tour de France. Rawante welo la, ñu ngi koy fàttaliku bu baax a baax. Ay champion ya ca nekkoon nag ci jamono yooye ñàkk nañu seen bakkan ci première guerre mondiale bi, ndax it ci jamono yooye la tàmbali. Bokk na ci François Faber, Octave Lapize, Lucien Mazin, ñu gën ko xam ci Petit Breton. Ci gàttal daal, lu toll ci 40 kon rawantekatu welo ak juróom-ñetti ñàkk nañu seen bakkan ci atum 1914 jàpp 1918. Tey ji nag ci talaata ji, dawalkatu welo yooyu di rawante ñoom kon daañu delloo buum ca boy goy ga tey fàttaliku ak it delloo njukkal ñi nga xamante ne ñàkk nañu seen bakkan ci jamono yooyu. Dinañ jaar nag ci li ñu duppee ay lieux historique, di ay diwaan yoo xamante ne diwaanu fàttaliku la, jëm na nag ci Ypres, Péronne, Chemin des Dames wala sax foofee ca Verdun. Nestut nag ñu jàll ci xibaaru tàggat yaram yi. Xibaaru tàggat yaram yi, coupe du monde bi la ñuy wax foofee ca Brésil. Tey ji nag le demi finale bi fas yéene dox ci diggante Brésil ak réew ma nga xamante ne kon moom mooy réewum Allemagne. Waaye Brésil nag moom dana jouer, staram bi du ca bokk, muy Neymar. Neymar nag gën nañ ko xam ci dugal ko bi boobu foofee nag moom lañ jàpp rek nag kon du bokk ci jongante bi. Allemagne nag ñoom seen entraîneur yëkkati na ay kàddu teg baaraamu tuuma arbitre bu Mexique ba. Dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Dione.
Jongante bi war a dox ci diggante Allemagne ak Brésil, kii di Neymar du ci bokk. Ki ko war a wutu nag moom mooy Fred. Fred moomee sax moom moo war a football ci demi-finale boobu. Ñii di brésilien sax jot a gis ne kii di Fred moom sax dafa jot a rafle ay but, ndax bañ dooree compétition ba léegi benn but rek la dugal, te but boobu mu ngi ko dugaloon ci match bi doxoon ci diggante Brésil ak Cameroun. Kii di sélectionneur bu Allemagne di Joachim Löw moom sax mu ngi daal ñaax ki nga xam ne moom mooy arbitre mexicain bi war a arbitrer ci match bi war a dox seen diggante ak Brésil. Moom sax mu ngi ragal nee na ci demi-finale yooyee arbitre bi daal di mujj jeng. Ba léegi ñu wax ci Allemagne, la Nationalmannschaft mi nga xam ne dañ ko xame woon ak football bu rafet, dafa mel ni lu ni mel sax daf ko tàmbalee réer jamono ji daal. Lii di efficacité, maanaam xarañ, moom lañ gën a farataal la. Ñii di Allemagne nag seen bëgg-bëgg moom mooy naka la ñuy def ngir daal mën a jéggi ñii di brésilien yi. Ak nu mu mënti demee ci coupe du monde yi mujj, ñii di Allemagne yi liñ doon wane moom mooy football bu rafet.
Ci wàllu football la ñuy des di wax bi yoon nag ak Ligue Pro bi nga xamante ni kon saison ba daal nay jeex ni ki dibeer ji. Final ba nag daal nañuy def bilan ba nag jëm ci atum 2014 la ñu ca waxtaane. Bokk na ci calendrier ba ñu tëraloon, wàllu fitna gi tam bokk na ci bilan bi nga xamante ne def nañu ko ci saison Ligue Pro bi. Abdoul Aziz Kane lañ ci àndal, Younous Diatta.
Ab calendrier bu jaar ci yoon, loolu bokk na ci satisfaction saison 2014 yi. Kii di président Saër Seck nangu na loolu.
Je pense que c'est une saison qui a été bien maîtrisée, qui a été menée un peu de main de maître.
Saison bi nag mën na ne jaar na yoon, surtout bu ñu xoolee wàllu calendrier bi.
Aujourd'hui, tôt dans le mois de juillet, nous finissons la saison.
Tey jii ñu ngi ci weeru juillet te saison bi daanaka jeex na, jeex na ba pare. Lii nag nañ koo def rek pour tamit saison yi di ñëw.
Je pense qu'il faut effectivement s'en féliciter et garder l'ensemble des acquis de cette saison de manière à ce que nous puissions encore faire quelques progrès pour la saison prochaine.
Waaye am na lu ñuul ba léegi ci football bi, lu mel ni violence bi nga xamante ni jógegul ba léegi ci stade bi, ak tamit problème yi yenn club am ngir mobiliser supporters yi.
Les clubs comme Guédiawaye, comme Diambar ont également des progrès à faire en ce qui concerne effectivement la mobilisation.
Ay équipe yu mel ni GFC ak Jàmbaar war nañ def ay progrès pour indi nit ñi ci stade yi. Jàmbaar nag, comme ni ngeen ko xamee, club bu bees la.
Mais bon, Diambar est un club neuf qui n'arrive pas encore à mobiliser comme certains clubs.
Dinañ tamit jéem a liggéey ngir dindi violence yi ci stade yi, ndaxte football nag dafa war a dajale.
Le football, c'est ça. Il doit rapprocher, mais ne pas effectivement donner lieu à des scènes de violence qui sont insupportables.
Urgence yi nag ngir saison yi di ñëw xam nañ ko, fexe rek ba joxe spectacle buy jaar ci yoon ngir supporters yi mën a ñëw ci stade yi.
Abdoul Aziz Kane, Saër Seck, président bu équipe Jambar, moom wax na nag ci taxawaay bi nga xamante ne ni équipe am taxawaay na ko ci saison bi. Nee na nag daal dafa daal di nërmeelu loole nag tax na daal ma ñoom dañuy daal di dellu ginnaaw, xool li nga xamante ni moom moo doxul woon, ñu gën koo liggéey ngir nag saison bi ñu dëkkmal ñu gën a mën a wane seen bopp. Ñu teewlu Saër Seck ci micro Abdoul Aziz Kane.
Notre saison a été assez compliquée cette année. Voilà, il nous restera à en tirer les bilans et puis sereinement à préparer la saison qui vient, Inch'Allah.
Suñu saison nag xaw na metti, li ci des rek moom mooy ñu def bilan bi.
Si on n'a pas fait la saison qu'on attendait, c'est parce que probablement il y a des choses qui n'ont pas marché. On en fera le bilan sereinement, mais sans pression.
Bu dee saison bi jaarul yoon, am na lu ko waral, waaye nag il faut ñu toog ñun ñëpp pour waxtaan pour xool lan la.
Et on essaiera effectivement d'apporter tous les correctifs de manière à pouvoir bien rebondir.
Saër Seck, président bu Jàmbaar, moo doon àddu noonu ci micro Abdoul Aziz Kane. Ñu ànd yër li yéenekaay yi xëyandoo ak borom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Sëf bu jekkee loxo jóg ca. Macky Sall mool na gouvernement bi, tànn ay ministre am, tabb leen, jël ko jox ko Mame Demba War may woote ca Waaro, mu di Mohamed Dionne. Populaire nañu gouvernement Mame Demba War bi di gouvernement Mohamed Dionne gi ba ci Macky Sall dalee liggéey ak liggéey mat na 2 weer, te lépp na ci secret la ñu ko defee. Mamadou Ndoye njiital LD nañu ci la Sénégal def nañu lu ñu xamul nag, ndax ni ñu def mu di fekk nit yoo xam ne ci wotey gox yee goxaat yi ñoo gañe seeni gox, ñu def leen ay ministre. Looleen jumte lu rëy la, ndax nit mën naa gañe élection locale bu noppi te du tax mu doon ministre bu baax. Aminata Touré, premier ministre bu Sénégal bi ñàkk Grand Yoff, ñàkk primature, Mamadou Ndoye nañu looleet njuumte du ko wees, ndax Aminata Touré premier ministre bu baax la woon. Mamadou Ndoye njiital LD gi ne journaliste la Sénégal li waroon moo di bi ñu génnee ci élection locale yi, Macky Sall daa waroon a toog ne tekk xool ba xam fan lay tëb dal, moo gënoon mu jëli dogal yoo xam ne da koy patam patame baa mu mul fi gouvernement bopp kenn du xam lu muy nuru. Direct info mel ne ku naan ko waxati ko ne gouvernement bi ñu taxawal teg ko kenn xamul fan la ñu ko teg. Yéen kay bi nañu gouvernement bi bare na ci incohérence, ne 30 ministre ñoo ca nekk, ñetti ministre délégué ak 6 secrétaire d'État. Walf Fadjri nañu wax nga ca kanam ne bu dee dañu ne ku ñàkk ci local yi dañu lay tëbal, am nay directeur généraux yoo xam ne ñoom it seenu fite ngi tëgg tuus booy boo ñu wàcc na ginnaaw ministre yi la ñu tëbal, ndax dañoo ñàkk seeni gox, ñoom kenn du leen fi bàyyi. Ne ku fóotal mbët roccil bar, kii fóotal laate ko rocci waatal di Macky Sall. Observateur nañu li mu def lu ne mën na ko caa fekk, pari risqué la def ci gouvernement bi. Yéenekaay bi ci xalima ak Ndeye Fatou Seck ne ñuy kàngam yuy gëstu ci wàllu politique, li ñu gis moo di Macky Sall ni mu fi jëlee lenn ci ministre ndax élection locale yi dañu caa daanu. Loole bu ko defee ci directeur général yi jëlee leen fi na ko leer na moo di yoon wi gën a gaaw ngir folleku 2017. Kenn ci ñi ñàkk gox yi ñu doon xëccoo di Seydou Gueye, populaire nañu moom it dàq nañu ko, la mu doonoon di secrétaire gouvernement jëlee nañu ko fa, jël Abdou Latif Coulibaly teg ko. Yéenekaay bi nañu waaye la cay ñuul nag mu di moom Seydou Gueye di Abdou Latif Coulibaly, ñoom ñaar ñëpp ay amul yaakaar lañu, maanaam ci gàttal ku ca nekk ci ñoom fa nga doon xëccoo danga koo ñàkk, muy Seydou Gueye ca Médina di Abdou Latif Coulibaly ca Sokone. Sokone ku ko wax xel dem ca Kaolack. Mariama Sarr ma jiitewul li su Benno Bokk Yaakaar ca gañe moo ki gaayam tax ñu fal ko ministre. Yéenekaay bi nañu fal gi ñu ko fal ministre tax nañu mu àndaloon ñu bari ci ñoom xippi nañu seeni gët teg ca maire ba. Gannaaw Mariama Sarr doon na ministre ca dañuy tere cumul de fonction, ana kon kan mooy doon maire bu Kaolack? Yéenekaay bi nañu ko ci gën a jege nag moo di Abdoulaye Mountakha Niass, sëtub Cheikh Al Maulana bi, ne moom lu ne daj na ko ci élection yi, dem nañu sax ba koy jiiñ transfert électeur. Abdoulaye Mountakha Niass moomee Libération nañu ko sàgganul mooy ki nar a doon maire bu Kaolack, ndax Mariama Sarr tête de liste ba doon na ministre. Libération nañu des ba léegi ci Mariama Sarr ne ba ñu ko takkalee ndombal tànk ministre daf ne day dellu Kaolack jaajëfal aw askanam, ca noonee la ànd ak Nafissatou Diop Cissé notaire bi ak Mohamed Ndiaye. Libé nañu waaye moo leen def jëf ju ñaaw, ndax ba mu wootee ab conférence de presse di janook taskatu xabaar yi ca Kaolack, gaa yi dem toog di ko xaar, Mariama Sarr jaaru fak tànk. Tey la askanu Ndakaaru di toroxati, ñàkkum ndox mi ñëw na lëkkut nañu musiba ga doorati na, bari ne quartier yu nekk ci Ndakaaru jamono ji ci tuñ tuñ gu miti la ñu nekk ngir am ndox, mu di waa SDE di waa SONES, ku ci nekk ci ñoom yaa ngi jiñ sa morom yëf ya. Direct fa nañu te nag lu ngeen ci xamul moo di coono bi jeexagul léegi, askanu Ndakaaru nañu sàkki pexe te xam ne fii ak 2 weer coono bu ne mel la ñuy dund. Assane Ndiaye borom Bawol production mi ngi ci coono. Observateur nañu moom promoteur bi ak ñaari mbër yi di Koña ak Mame Balla ñoo nga ca kaso ba, la ñu leen di toppee moo di escroquerie di tappale ci wàllu visa. Libération nañu nee nañu promoteur bi di Assane Ndiaye moo bëggoon a yóbbu ay mbër ci États-Unis, dem jël tampon bu CNC ba scanner ko, lii tax ñu jàpp ko. Ci sunu làmb Assane Ndiaye nañu fa ñaar a genn wàll fayuñu ko, amul dërëm bu mu ci laaj. Waa sport nañu mu di Assane Ndiaye di ñaari mbër yi suba lañ leen di atte, waaye la ko ca mën a fekk bokk na ci 5 ati kaso.
Mohamed Ndiaye ñu di ko jaajëfal mi féete woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Xibaar yi dina dellusiwaat 19h ak 20h. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias.